ما وليت من رتب وعز إدراك ما أوليت من نعم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب وعز إدراك ما أوليت من نعم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
Waaw, man la Papa Doumbia, le musulman des chrétiens, dëkk Grand Yoff, nekk doomi Grand Yoff, nekk taalibe Serigne Touba, waaye teew fii nii si gàmm gi nga xamante ne mooy gàmmu Seydina Mohamed bi ñu tàmmoo ko fii nii, fii ci Tivaouane. Waa li mbégte la parce que ndeysaan guddik Seydina Mohamed ñëw fii Tivaouane defee ko fii nii, mbégte la. Mooy toujours rek la may wax, Murit, Tijaan, Xaadir, Layen, Ñeseen, Canaba Canaba, ñëpp benn lañ fa Yàlla, ndax ñun ñoo bokk ki ñuy gëm, ñoo bokk ñuy jaamu. Donc ma ñëw fii Tivaouane, am mbégte, am contentement, ndax Tivaouane yaakaar naa bi mooy sama deuxième fois ma fiy ñëw, waaye bi mooy sama deuxième fois bi nga, comment dirais, en première fois bi nga xamante ne maa ngi ñëw fii si jumaa ji. Mais contentement rek laa am ak mbégte, ndax Tijaan yi, macha Allah, ah mën nañ gan. Kontaan naa si ñoom encore une fois, mën nañ gan, mën nañ ay nit, ndax tey jii nii bi ma ñëwee fii ba léegi sonn ma si dara, wallahi azim, sonn ma si dara. Barke Serigne Touba, fi ma toog laay toog, ah ber ndey di ma fekk, macha Allah, waa Tivaouane yaatu loolu, ndax ki ma àndal nii mooy Iso, doomi Grand Yoff, borom Grand Yoff, ki nga xamante ne tey jii nii ndeysaan maak moom ñooy ànd su lu ne. Donc tey jii nii bi mu indee Tivaouane damay am contentement, am mbégte.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Iso, di doomu Grand Yoff, di taalibe Serigne Babacar Sy. Ah maa ngi ñoo ngi am mbégte comme ni ko papa waxee rek. Ñun moom lépp loo xam ne day dox social ak dañ ciy dox quoi. Di nekk ay ndaw yoo xam ne peut-être ñoo ngi ci yoon bi, mais di dox si loo xam ne peut-être si yoonu Yàlla la quoi, comme ni ñuy wax rek, c'est-à-dire di dimbali doomu aadama yi, di si sonn quoi. Mais suñu ñëwee tamit tey Tivaouane, mbégte la, parce que ñun fii lañ dëkk. Lépp lu ñu am Serigne Babacar Sy ñu ko gënal. Kon tey suñu ñëwee fii dalal ko, moom mii taalibe Serigne Touba, loolu mbégte la quoi. Dëgg Yàlla, am mbégte bu rëy lañ ci am, voilà.
Waaw, xanaa di kontaan rek ci guddi gi, ndax guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom, lu ci waay def muy jaamu Yàlla rek, incha Allah dañu la koy fay. Bu ko defee di ci soññe sama mbokki taalibe yëpp rek, lu ñu bari lu waay gën a mën a wax ci ay salaatu ala nabi, ci julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo mën ci jàng alxuraan wala ay nawaafil nga def, ndax guddi gu mel nii warul ñëw rek nga passé ko nii rek mu jàll. Da nga war a profité woo, ndax loo xam ne bu amee balaa amati déwén. Kon loo mën ci gaawee ko, loo mën ci dabu sa yiw, loo mën rek da nga koy def, ndax bu la jàllee tey rek ëllëgati. Kon maa ngi soññe sama mbokk yëpp, képp kuy taalibe rek, nga bañ tëdd ci dali rek, lekk naan jóg, déedéet. Solo sa yére nga dem fa ñuy gàmmoo, nga dem gàmmoo. Boo ko mënul sa dal, nga toog nga sikkar fa, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng alxuraan. Bu ko defee loola du niil. Loolu xanaa laa ci gàttal rek, incha Allah, bañ a guddal. Maa ngi jógee dëkk bu ñuy wax Kër Mbir Ndaw, nekk ci commune de Notto Gouye Diama, arrondissement Tivaouane. Voilà, macha Allah, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen.
Bëgg sa réaction.
Ah, noonu la. Guddi Yonent bi.
Yan kàddu nga ñuy dénk ci bés bi?
Ah, bés bi moom amuñ bés bu ko gën quoi. Mooy bésu juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom suñu maam sax Seydil Hadji Malick Sy moo ñu doon wax: wa mawliduhu bi sarafun wa xayrun fa fi taazimi in jaaw sujuni. Ku toll ni Seydil Hadji Malick Sy jëlee temps bi yëpp kamel ñu suñu sang bu tedd bi mooy Seydina Muhammad. Kon ñun tamit ba mën nañ bàyyi suñu yitte yëpp ñëw màggal ko fii si biir Tiwaawoon, ndaxte amul ku ñu ko jaral ko du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mamadul Busiri waxoon fa mawlu elmi fii annahu basharun, Seydina Muhammad ne ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihim bi. Kon ku gën mbinde fi yëpp Kooku war nañ kaa màggal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla ñu ko Yàlla yokk leeraayam. Kenn du Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mooy maye, yonent bi mooy séddale. Yàlla moom digle na julli, waaye moom du julli. Yàlla digle na woor, waaye moom du woor. Yàlla digle na aji Makka, waaye moom du dem aji Makka. Yàlla digle na génne asaka, waaye moom du génne asaka. Yàlla leneen rek la yi mooy mu ne: inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu yusallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla nee na man ak malaayka ñu ngi julli ci Seyduna Muhammad. Waaye képp koo xamante ne gëm nga Yàlla rek, yaa ayyuha allazina amanu, yéen jullit yi, dem leen julli ci sallallahu alayhi wa sallam. Ku julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci yonent bi 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci Yàlla, ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Kon loolu mbégte la, amuñ ku ko gën. Loolu rek laa amoon, loolu maa lay joxe ko waa mbégte bu baax a baax. Man maa ngi jógee fa frontière Gambia, Kër Amar Seydou, région Kaolack. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ok, jërëjëf.
وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من